Asalaamaaleykum mbokk yi di seetaan li nga xam ne mooy Gis-Gis, waxtaanee si li nga xam ne rek mooy yóbbu dëkk bi kanam.
The constitution provides ko president can declare a state of emergency in two circumstances. Niŋ a believe ko Gambia la security is at risk for invasion, he has a right. Constitution ko a si wo ke noo le, it can last for 2 weeks.
Yéen ñëpp gis ngeen ne dañu oote ne nañ ànd soppi nguur gi fi nekkoon. Loolu pexe la. Parti yi bokkuñu xalaat, bokkuñu jubluwaay. Lii pexe la rek pour génnee réew ci loxo benn nit. Te jubluwaay bi mooy woon ne fexe nag nit ñi moom réew mi, ne nañu ànd ci xel, ñu tabaxaat réew mi.
Dëgg bi mooy you want to be humble and everything, waaye you are not an ordinary minister in this cabinet. That's true. Because you are head of the UDP, you are like a father figure to most of the Loolu mooy dëgg.
Mr. Sabally, loolu mooy sa gis-gis.
It's the fact. Whether moom accept ko or not, loolu mooy dëgg. So the point is, lu ñoo laajte mooy, nit ñi luñ foog mooy because of that prominence bi nga am, nde Barrow def la dee consult or léegi-léegi yow yaa dee yóbbu ay nit si Barrow pour mu appoint la. Loolu mooy laajte ndax lii moo am.
Président Adama dafa am mandate bi ko Gambians choose ne na liggéeyal réew mi, mu tànn ay nit ñu liggéey ak moom. Man ci ñooñu laa bokk, maa ngi liggéey ak moom.
Ŋa a je ko Yaya Jammeh la moolu a ye tiɲaaroolu miŋ ke Gambia jaŋ, moolu ka wo le taa ka a fo ko APRC fanaŋ daa be wo tiɲaaroo to le. Ali le muŋ strategy le soto ka APRC taa ka a la image dadaa kotenke? I si a je fo Gambianolu kotenke si laa parti ɲiŋ na kotenke.
You know, i ye a loŋ saayiŋ, you are putting me in a funny position. Moolu ka a fo doroŋ, a ka munta ko niŋ i faata i ko i bi taa jahannama. Niŋ i keta teŋ i ko i keta keta.
Ñu ngi leen di dalal ci Gis-Gisi tey bi. Waxtaani tey bi dafa jëmee ci li nga xam ne rek mooy agreement bi nga xam ne ñu ngi ko amoon di coalition yi 2016 between the seven parties yi nga xam ne rek ñu indi ki nga xam ne mooy Adama Barrow, muy président yi Gambia tey. Dañ bëgg a xool ndax agreement boobu noonu dañ ko war a maanaam respect wala Barrow dafa war a continuer li nga xam ne rek mooy 5 years. Nañ dem ak break bi, suñ dellusee ñu continuer ak waxtaan yi, ma dalal suma panel si.
Buying a plot can be easy or maybe a tedious task sometimes, especially when you have so many real estate companies, agents, landowners, and even sometimes so-called landlords all calling to buy their properties. Getting the land is the easiest part, but owning the land with genuine documentation is the problem. We have seen unprecedented court cases of people going to court to settle land issues. If you're looking to buy a plot or a built home with no risk of stress, guys, look for the right real estate company. At EJ Investments, we don't just sell plots, we build communities where any plot you buy from us comes with access to water, electricity, internal roads, and other social amenities. We guarantee you genuine contract documentations the moment you pay a deposit and a complete handover of your title deeds as soon as completing payment. We currently operate three projects in strategic locations, selling service plots and built homes in our estate Tujereng Seafront, Sanyang Seaview Estate, and our Gunjur Sifo Coastal Highway Estate. Our plots are affordable. From only 90,000 dalasis, you can own a home at our Gunjur Sifo Coastal Highway Estate. And from 200,000 dalasis, you can own a home of your dream at our Sanyang Seaview and Lakeview Estate. Our Tujereng Seafront Estate starts from 300,000 dalasis. Plot sizes ranges from 20 by 20, 20 by 25, and 25 by 25. And we offer an option of 30% deposit and 2-year payment plans on all our estates. A beautiful home with peaceful and happy neighborhood awaits you at our project Tujereng Seafront Estate, Sanyang Seaview and Lakeview Estate, and Gunjur Sifo Coastal Highway Estate. Call our office on 4464838 or 3021056, which is also on WhatsApp. Email us or visit our website on ejinvestments.net to learn more about our projects. EJ Investments, we're first in property.
Ñu ngi leen di dalal back ci li nga xam ne mooy Gis-Gis yi tey bi. Comme ni ma ko waxee rek, Mr Sabally, ñu ngi la dalal ci programme bi, Rafi and then Daba. Dama start with Mr Sabally. Ñu ngi gis li nga xam ne mooy agreement bu amoon In 2016, Friday 14th October, between seven parties yoo xam ne ñu ñëwoon, maanaam taxawal ki nga xam ne mooy président Adama Barrow. Tey ñu ngi gis of recent gaa ngi amoon meeting chair by Fatoumatta Jallow Tambajang, former vice. Nit ñi seen ñaxtu ak seen wax, ñu ngi dégg nit ñu bëri ñu ngi xam ne ñu ngi complain ci wàllum li nga xam ne mooy agreement bi, ne président bi maanaam respectut li nga xam ne mooy kaddu bi nga xam ne loolu la gaa yi nangu woon ci jamono yooyu noonu. Léegi dama bëgg si sa gis-gis, right now ñu ngi gis président moom mu ngi mel ni ku xam ne dafa bëgg a demal li nga xam ne mooy 2021, nekku di xalaat ci, nekku di wax ci wax yi li nga xam ne mooy 3 years bi sax. Sa gis-gis ci lu gàtta as patriot, wax ma ndax président Adama Barrow dafa war a dem li nga xam ne mooy 5 years bi wala dafa war a wàcc ci end of year bi?
Well, jërëjëf. I think coalition bi, lu xew mooy narrative bi yéen a ngi bugg a push Barrow into center stage. Li ñu war a njëkk a xam mooy Adama Barrow is not the coalition. He was the independent candidate identified to lead the coalition, but there is an organizational structure behind the coalition. Ay parties ñoo ñëw together, wax nga ko. So coalition bi sax su ñoo wax sax, Fatoumatta Jallow Tambajang lañ war a jiital because moom mooy the chairperson, right or wrong? So moom moo nekk chairperson. Gaay objective biñ am, waa ji buñ naxante, neex na naxari na, coalition bi, regardless of liñ binda seen agreement bi, seen objective was one thing: remove one person from office. Achieve nañ ko. Na gaay wax alhamdulillah, sant Yàlla. Li si des liñ si am rek, sant Yàlla, because lu xew mooy biñ jëlee over the government, ñu am seen place yi, mbumbaay bi door, gaay fàtte sax ne coalition dafa am. There was no meeting, and gaay doy yi lii la ñoo wax. Dem 1 year, 2 year, ba biñ la daaxee nga door di wax yëfi coalition, ñu daaxa ñeneen ñooñu tam remember coalition. Waa ji, da ngay play Gambia. Xam nga luy bawdo? Xam nga ne of léegi-léegi ay coko lañ dee play, ay firimiso, waaye ñun boy Banjul yi Gambia lañ dee play. Barrow mu ne bus driver la, waaye man ma ne bawdo la. Gars yi Gambia lañ doon play, ku nekk ngay seet naka ngay score point. Barrow dem ba gis ne lii fu mu nekk nii dox dee ñaaka dox dee la, mu dox. Barrow dafa dem 5 years, is very obvious, kenn mënut si dara. Man suma gis-gis mooy ne, like I said, coalition bi dañ fail, and because of these failures, ay jamfa yu teg si kaw jamfa moo fa xew, you know. So man bi ma analyser, man si li ma foog li gënoon mooy Barrow after 3 years mu wàcca. Waaye bi affaire si neexee, ndinda gi di riir, gars yi, all the parties ñu fàtte loolu, ba biñ leen daaxee ñu door di isiwaat yëfi 3 years. Yow xam nga, soo defee sa homework sax, da nga war a play that clip of Gis-Gis, the 5 year discussion.
Dina ñëw.
You know, Lawyer Darboe moo njëkk a wax fii ne kenn bu mu wax ne Barrow dafa war a step down after 3 years. Mu ne ku ko wax sax def laa yóbbu court, because constitution bi lu mu teg fii mooy 5 years. You know, I mean, like, that is true. Waaye ñun dañ xam ne tam ay kilifa yu ñëw joxante kaddu am nangutoo, loolu tam lu jara bàyyi xel la, because loolu suñ aada bi la bokk ak suñ diine. So man li ma, my position back then wooy lu correct mooy Barrow wàcca after 3 years. Su dee xam na ne mu buggut a wàcca or circumstances allowut ko, gaay toogaat ñu waxtaan, agree waat pour jox ko extension, te loolu mun naa neex. Unfortunately, dañ toog ba léegi ñu def ko. So man suma gis-gis, in the national interest, given all the circumstances surrounding the realities on the ground and the betrayals and counter betrayals that happened during these past 2 years, in the national interest na Barrow toog for 5 years. Ku bugg a nekk président, ngir Yàlla nga may ñu rek 2021 sori waatut, ñu ngi 2019. Next year rek ñu ne next year mooy election. Loolu yàggaatut.
So loolu mooy sa Loolu mooy sa gis-gis.
In the interest of the country, na Barrow toog 5 years. Yes, loolu mooy suma gis-gis.
How about Barrow moom as president? There was a time, during this time, because gis naa ne during bu gaay doon am seen election ak yooyu noonu, within ñoom seen bopp parties yi ak yooyu noonu, you know, about 490 delegates ñoo fa nekkoon. So moom mu génnee 308 votes la maanaam win. Barrow dafa ne at that particular time, xamuñ na nu mosu togu bi moo tax, waaye dafa ne woon ne moom dafa stick to agreement bi, ne dafa serve for 3 years and then after mu wàcc.
Waaw.
So how about loolu noonu?
No, I mean, I think ne answer na question boobu already. Wax naa ne li gën mooy Barrow wàcca after 3 years. Waaye lu xew mooy between time bu Barrow di jël that position and that declaration ak léegi, Paako, lu bari moo xew.
So da nga bëgg a wax ne because of events yu xew?
Because of events yu di xew and the realities we are facing, pour man, it's not prudent for Gambia to go to elections in 2019. It's not prudent financially, logistically, socially. Pour man, it's not even good for the peace and stability of this country.
Okay.
And given the constitution may ñu 5 years, foofu lay tegee suma argument. 2021, ku bugg a race bi daal du door léegi. Muñal.
Rafi, sa gis-gis si side boobu noonu.
Jërëjëf. Very, very seldom do I have, you know, similar views with Sabally.
Welcome on board, bro.
Waaye tey moom, you know, lu bari lu mu wax fii moom, I really agree with him in regards to that. Wante man suma argument rek mooy ne, ñun ñëpp bu ñoo jóg pour dem sànni suñu carte, dañ demoon with the lu ñu jaay ñoom coalition bi ak Barrow si boppam, lu ñu jaay mooy ne su ñoom suñ winee dafa nekk ay transitional government, and after 3 years dafa resign, and then ñu organise election boo xam ne free and fair la, ñëpp dañ mën a participate. Wante affaire si tam bu mu Barrow toogee, ñun gis nañ ko sax si am na benn interview bu mu def ak gars yi Sénégal yi, ba ko di wax waxeet. Mu ne moom dafa respect kàddoom. Moom businessman la woon, moom is ok, moom sol pour toog lu bari. Waaye I can remember, bu day inauguration bi, Independence Day bi, 18 February 2017, a famous Senegalese personality wax na ma, mu ne ma: "Yéen bu leen toog fii di xalaat waxi 3 years." Mu ne ma: "Kii dafa toog 5 ans, 4, 5 years dina ko toog." Ma ne ko: "Ah, man kay loolu xam naa ko, because African presidency moo mel noonu." Wante comme Sabally ni mu ko waxee rek, am na yu bari tam yu happen si diggante bi, especially gis nañ fi how the UDP hijacked the whole coalition agenda. You know, it was just them. And the way seen leader bi came on, you know, live on TV, wax ne anybody could challenge, you know, Barrow 3-year mandate bi, moom dina la see in court because constitution bi 5 years la am. So dafa ma dee puzzle sometimes su ma gisee ne these same elements ñoo nekk léegi di try pour advocate ne Barrow dafa war a toog 3 years. Man dëgg la, bëggoon naa mu respect kàddoom, mu wàcc after 3 years, waaye fu mu nekk nii things yi ni moo play ñun mënuñoo understand, because ñii ñu noo wax ne five, na toog 5 years, but these are the same people ñu wax ne léegi dafa war a wàcc 3 years. So man tam lu ma gënal rek mooy for the stability of the country, for the peace of the country, na waa ji toog mandate tam, because moom léegi sax su toogee, waree toog after 3 years to organize election, it's gonna be very chaotic. Because gox bi dafa bari and all that. So fu mu nekk nii constitution bi lu mu ñu wax mooy 5 years. Ñu follow constitution bi. Man noonu laa ko gisee daal.
Ok, Daba.
Anyway, I think man agree naa a bit to what they said. But betrayal bi within the coalition started after the election. Dafa start time bi ñu ut leader at Kerewan. And loolu moo ñu indil all this mess buñ nekk nii tey. Because politicians yi am na ñu demoon foofu noonu, ñu nga xam ne ni am nañ backdoor agreement within themselves already balaa ñoo ñëw foofu sax on the ground. And loolu moo tax tey suñ toogee di wax, you know, Barrow is incompetent or Barrow is this. But at that platform, they were offered the opportunity to choose. Understand nga? Du ma wax ne, like, am na ñu fa nekkoon ñëpp ñoo gën a jàng Barrow or ñoo ko ëpp experience in terms of administration and all this stuff. But man, I believe now at that particular point in time, they could have chosen, amoon nañ opportunity to choose a better candidate, but they didn't. You understand? So it's just the normal UDP politics, right? Play the politics of man la, and later you turn back to play the victim card and all this stuff. Understand? So why, despite everything, man, pour man, the interest of majority of Gambians, because I will not say all of us, majority of Gambians was to uproot Jammeh. And alhamdulillah ne loolu am nañ ko. So biñ ko amee, like, ñu ñëw, man si suma gis-gis, I think Barrow needs to respect the 3 years, mu step down, because what he's gonna earn, lu moo earn pour man, moo ëpp téeméeri yoon dan lu moo earn su nekkee président. Because you have the Mo Ibrahim Prize, you have
UN. Daba, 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 loolu dafa yomba de.
No, xaaral ma ñëw rek. You have the Mo Ibrahim Prize, he can come back and then go back, you know, mu nekk an ambassador for either ECOWAS or AU or even UN. You understand? So loolu is an opportunity for him. Ba pare tam dina set precedence bu nga xam ne ni mu start happen in Africa. You understand? Mun naa follow up on the footsteps of Mandela. So moom dina dem, even su fi nekkul sax family am.
Waaw, Daba, ñun dañ am Mandela ba pare de.
But dem na ñëw na yëpp, xam nga, amul Barrow betray. Ki betray the coalition mooy Lawyer Darboe, and that's what Gambians need to speak, because soo gisee Barrow, man, I can bet, I can tell you, Barrow bi moo toog nekk président noonu yëpp, he had the intention of respecting the coalition agreement. Understand? But you see, during the parliamentary election, foofu la UDP and Mai Fatty and Hamat Bah played. You see, that tactical alliance was not created to form a national assembly. No.
That is where they wanted, foofu la betrayal, like the real betrayal of jeopardizing the whole coalition process, foofu la started. You understand? Parce que man mënuma understand. Barrow si boppam toog na live, mu ne dafa hold, he holds Ousainou as his political godfather. And man believe naa ne whatever Ousainou tells Barrow, Barrow will do it. Ousainou lu mu ñaan Barrow at that particular point in time daf ko def. But the thing is, soo gisee Barrow mu am fit pour ñëw di wax waxi 5 years ak bay xalaataat another 5 years, maybe another 5 years again, mu nekk 15, it's because when he looks at Darboe as his political godfather, mu taxaw kooku in open platform, mu taxaw disregard the coalition agreement and said a lot of things yu nga xam ne nii, like, pour man dafa disrespect sax even yeneen coalition partners. So su ñëwee ba time bi nii tey, people start telling me, look, man, I care less about Barrow mu toog 3 years or 5 years. You understand? All of them la la waxal de, both UDP, NRP, GMC, except DOI and maybe PPP. Those are the only people ñu nga xam ne ni ëllëg man mun nañoo taxaw ñu wax campaign, jaay ma a platform, ma déglu leen. But apart from those people, I'm not gonna listen to any of these people because ñoom ñëpp kenn respectu sa kaddu, te nit ku dul respect kàddoom is not somebody that you should entrust pour mu lead dëkk bi. Nañu waxante dëgg.
Ok, bàyyi ma ñëw. Sabally, OJ Jallow, there was a time, you know, during that time mooy bu gaa doon jéem a fal président Adama Barrow pour mu nekk njiiti li nga xam ne mooy coalition bi at that time. Moom mu ngi wax ne dafa trust ki nga xam ne mooy Adama Barrow, te gëm na ne Adama Barrow dina respect li nga xam ne mooy agreement bu gaay am. Ñu dem ba si kanam ñu gis OJ Jallow was part of the government as cabinet, as minister of agriculture ak yooyu noonu, ñu gis ne ñu génne ko. Génne bi was based on i fertilizer ak yu kenn xamut, ci loolu lañ ko wér daal. Waaye soo ko jàngatee ba nga jàng ba jàngat, da ngaa gis ne at that time nit ñi lu ñu nekk di wax mooy UDP, how to call it, President Adama Barrow was part of UDP because mu ngi am that relationship with them. Yow noo jàngatee loolu? And then tey Adama Barrow génne na ki nga xam ne mooy OJ Jallow, mu ngi jéem a xëcca ñeneen outside pour ñu join li nga xam ne mooy government am bi. Ndax foogloo the same president bi nii, su demee ba win 2021, dina def the same thing, génne certain people from cabinet bi, despite the fact ne ñoom yëpp a joboon pour teg ko fa?
So gis nga yëfi appoint ak génne nit si biir cabinet, loolu moom is normal, whether it's a coalition government or not a coalition government. I think OJ, a guy who I actually like naturally and I have a lot of respect for. I mean, I think, yeah, li mu waxoon óolu na Barrow. And I think Well, I think OJ understand the circumstances.
Tey nu moo gisee Barrow?
Si am na benn nataal bu pop up on social media.
Moom gis naa ko, moo jabar bi, jabari
Yeah, Barrow, First Lady. Moo First Lady fu ñu ko fiilee noonu. You know, I think pour man, xam nga in Angale dañ dee wax ne picture tells a thousand stories. I think ne Daba lu mu wax betrayal yi si yëfi coalition bi dafa teel a door. I think it's very obvious that there was a fight between the PPP element, or if I want to personalize it, between OJ and Lawyer Darboe in the cabinet. There was a tug of war. OJ became the first casualty. You know, waaye xam nga natural loss rek, karma, you know, Darboe tam ñëw nekk a casualty. So OJ right now, I think OJ, I think he must be a happy man. You know, so I think, man, I trust his sense of judgment also, and I believe ne he is very much in for the national interest. So pour luñ ko daaxee, I think OJ understand na, and I think ne moom pare na pour jël a back seat. Other people will be fired, other people will be hired. It's a natural process. Let the bus roll on.
Ok, ndax jàpp nga ne ak situation bi nu mu nekk di demee ak lu ñu nekk di gis, because right now gisuñ UDP ak Barrow, and then gis nañ ne UDP, Barrow mun na koo divide. There are certain people yoo xam ne dañoo jógee from UDP move fi nga xam ne mooy Barrow campagne bi. Gis nañ APRC pour gars yi war a partner with ki nga xam ne mooy Barrow, foog benn trade nekk in between the two sides, understand nga? Na nuñ nekk di gisee jàngat yi, jàppaloo ne Adama Barrow 2021 du jël li nga xam ne mooy nguuri Gambia? There's a possibility of other parties gars yi join instead of Barrow mu war a am li nga xam ne rek loolu la war a wiini li nga xam ne mooy nguuri Gambia 2021.
Well, man, I believe ne Barrow has the biggest chance of winning the 2021 election.
Because of?
Incumbency, number one, his personality, and nit ñi, like I said before, liñ binda si coalition agreement bi is one thing. Waaye 2026 lan moo isi change bi booy people wanted, the majority wanted Yaya Jammeh out, the majority dañ sona si yëfi arrest, detention, disappearance, killing, nit ñi dañ sona si loolu. Barrow ñëw na, jox nañu jaama, dëkk baa ngi dal, you know, Mr. Nice Guy. Gambians la, they like it cool and easy.
But
No, hold on, this is very important. Suma raka.
Baba ñëw, baba ñëw. Lu ma wax fii mooy, Because right now, we are not sure ndax Barrow dafa am political party boppam.
Waaw.
We know ne dafa dem 2021.
No, Sa audience bi ngay
no, bàyyi ma ñëw. No, bàyyi ma ñëw. We know ne dafa dem 2021. We know ne dafa taxaw.
Good.
But because of génn bu mu génn gaay ci coalition agreement bu gaay amoon, ndax doy tey dinañ, no, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw.
Waxal ne because of génn buñ génnante.
No, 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 no.
Gaay de, gaay dañ génnante.
Waaw, ok, génnante. Waaw, ñu pente ko that way. Waaw, léegi ndax tey doy, because of mbaa dinañ am that trust pour war a partner ki nga xam ne mooy PPP and then other parties?
Non, doy moom. Doy gëwma doy dinañ
Considering the fact ne tam APRC seen trade bu gaay di bugg a def proposal boobu noonu, ndax Barrow dina ko jël?
Ma ne doy moom xam ne duñ óoluwaat kenn si yëfi coalition, so boobu tegee ko boor.
Ok, so loolu laa nekk di
So what's gonna happen is, like I said, Barrow has the biggest chance, whether he comes up with a political party or stands as independent. Barrow daal, and we know, not just Barrow, whoever wants to be president 2021, you better get ready for a coalition. I think Barrow has a very likable personality, and like I said, may na nit ñi jaama, Gambian si jaama lañ prioritize over everything. Leena rek na bàyyi xel si price yi saaku maalo. Waaw, apart from jaama, loolu mooy nekk, no, the economic realities.
Apart from that, su dee implement li nga xam ne mooy project sami before 2021, ndax dañ ko fa teg, ndax dañ ko fa teg?
Yan Yan project?
No, because nit ñi fu mu nekk nii ñu bëri ñu ngi complain ne nekku di def dara.
Boy, Man maa laa wax project si Gambian si jaama, saaku maalo, diwlin, sukur. Loolu mooy seen Su Barrow maintain loolu rek, insha Allah, with his personality and geniality, he'll go through.
Yow loolu nga gis. Rafi, sa gis-gis, gis nañ Adama Barrow seen coalition bi maanaam respect kuñ ko agreement boobu noonu. So right now 2021 su waree ñëw bugg a partner with ñum doy ak PPP, considering ne APRC dañoo bëgg a trade pour war a partner ak moom tamit, ndax yow gis nga Adama Barrow mu war a win li nga xam ne mooy 2021?
Well, man ni ma ko gisee mooy once the constitution has been changed, su ko defee ñu mun a nekk 50 plus 1 mooy mun a win election. I think first round bi, obviously ñëpp dinañ participate on their own, but then second round bi su waree ñëw, foofu la ñoo gisee, you know, deals yi mun a happen, fan la coalition si di mun a nekk, kan nga mun a partner pour mun a win. So Barrow, pour mu mun a convince tam yeneen parti pour ñu def coalition moom dina xalaat difficult because of obviously, you know, comme lu ma wax last time, dañ ko doon betrayal. Waaye it's politics. Ba pare politics is a game of, you know, politicians yi opportunity lañ dee look for. And if the opportunity presents itself, they will definitely, you know, talk to each other and see how to make a coalition. Waaye that yëpp depends on the constitution. Once we have the constitution that says ne léegi simple majority bu mun a rule Gambia, 50 plus 1 la. Then first round bi moom ñëpp dañoo play on their own. But then second round bi fa nga gisee nag deal si, kan mooy partner kii, kan mooy partner kale. So he's the incumbent. Am na the power of the state behind him. Am na access to money and so on. And then Gambian si moom, you know, su bëggee, su demee, su amee, su nekkee ne moom bokk na si ñuy dem to the next level, I feel like dina mën a am coalition. Loolu moom is obvious. Dina ko mën a am because of tam UDP, su dee if in the long run, second round dafa nekk between UDP and Barrow, I think ne Barrow will even stand chance of creating more coalition than UDP, because UDP ñoom ni ñu dee defee politique mooy ñoom rek la, ñoom ñoo mun a def yëpp, ñoom they don't need anyone else. So te loolu soo amee that attitude dafa difficult trop si politique, because ñoom dama dee gis ne they are not a party of inclusivity. Ñoom parti bi dafa mel ni ñoom it's like they have an exclusive club boo xam ne ñoom rek la. So su nit di bëgg a ñëw nga xëjal leen sax, yow dañ la lay gis like an outsider oo gisee tam parti du doxalee noonu. Parti da ngaa nekk parti pour ñëpp. Waaye man ñi ma dee gisee ñoom ni ñu di doxalee moom dafa ma, it's just mind boggling.
Ok, Daba, si loolu.
Barrow, boy, Ansu, pour wax la dëgg, gis nga, in Africa, it's always very difficult for an incumbent mu lose an elections. It's always very difficult because dëgg bi mooy ne, xam nga, man, I've been saying this. All these ministers yu nekk in government, managing directors, deputy managing directors, PSC, seen assistants, they will all vote for Barrow, they will support him. And those people came from families. Parce que ñooñu xam nañ ne immediately you talk about the ambassadors, deputy ambassador yi, you know, all these people, they will vote for him. You know why? Because xam nañ ne change of government su amee, the possibility of ñu lose seen jobs is very high. So they will not take that risk of voting in a new person and then bàyyi ki nga xam ne nii, like, ñu ngi serve si government ni kooku. So they will never do that. And these people, they can easily go and convince their family members and their clan ne, ah, gis nga, maa ngi nekk minister because of kii, su fi génnee tey ma jóg fi. You know, in Africa, because basically as a family, extended family la, kenn mooy liggéey, 30,000 people depend si yow. So pour man, Barrow, before election, he has almost 50, 40% of the vote.
Assured already. So su demee election, he's just gonna look for maybe 10 point something. So it's easier for him pour mu am opportunity pour jàlla first round. But like Rafi said, su gaa demee second round, su nekkee ne dañ dem amut 50, mu am 48 or 49 or 40 something, and then they go in for second round. To tell you the truth, it's easier pour Barrow mu form a coalition than, especially among the three parties, because Gambia, man, political parties, to tell you the truth, is just APRC, UDP, GDC, and PDOIS. Yeneen party yooyu, they are not political parties because one man
party. No, doo mën a wax ne duñ political party.
GMC is not a political party. Mai Fatty la who? Nobody. NRP is not a political party.
Mai Fatty daf la bindal rejoinder de.
Let's just be honest. Naka GPDP, moom kenn la, and who else?
No, but still party lañ.
No, because And that's what IEC need.
loolu lañ nekk di gis gars yi.
Xam nga la moo No, loolu la.
What about Mr. 90 Days?
Ok, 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 Daba.
Xam nga lu ñu war a check. And loolu la IEC war a def. Some of these people, because ñu ngi oote political pluralism, they create political parties. Time boobu noonu create political party mu ngi yomba. 5,000 dollars, xam nga 500 dollars nga create a party, and everybody goes out there and create a party. So bi ñoo form coalition, everybody ñëw because they are party leaders. But at the end of the day, tey soo leen waxee ñu create, ñu indil la 5,000 registered members, they cannot. Amuñ even executive bu taxaw. Kenn nit mooy toog, mooy design, mooy decide what the party does, moo nekk signatory to the accounts. He's not accountable to anybody. So ñooñu, they are not political parties. Barrow ñum need pour convince mooy APRC, and I've been saying this, in politics, there are no permanent enemies, there are no permanent friends. Don't be surprised nga gis UDP sax ñu try pour convince APRC gars yi form a merger against Barrow. You understand? And that is the reason why, man, when I listen to UDP guys saying ne, especially their executive members, ñoom needuñ coalition. I've heard Darboe said this, I've heard Aji M Secka said this, I've heard their PRO said this. I said these people are committing a political suicide even before going to the ring. Because you know why? Come next election, be rest assured ne there is no political party in Gambia. Boy, xanaa IEC ñu jàppale la, ñu sàcca election bi. You understand? And come next election, boy, Gambia si seen boppa ñooy pare. We are not just gonna go out there and campaign. Dañoo campaign, dañoo dem vote ba pare, dañoo toog ñu secure suñu vote. Because xam nga lu tax? The future of this country, duñ ko compromise, and we're not gonna give it to anybody ku nga xam ne ni xam nañ ne amuloo the interest of this country. You understand? So it doesn't matter ban party nga jógee pour man, it doesn't matter ban region nga jógee or ban tribe or whatever. But next election, ku bugg a taxaw pour nekk candidate, trial nga start di defar sa programme right now. Next election, even IEC waruñoo allow sax nit ñëw taxaw election te fekk amul agenda. One, ku buggut a dem debate, public debate, four public debates yoo xam ne dafa happen. If any candidate is not ready to
Daba, xanaa yow yaa ñoo organise suñ election bi nag. Ah, déedéet.
Dafa war a passé léegi.
No, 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 waaye
ñëw rek taxaw ne jox leen ma réew mi, ñu jox ko réew mi.
No, I know that. Waaye details yi nga joxe ay four public debates. Waa Kiang ak Saraxule yi dañ am interest yëfi debate. Daba.
Ok.
Boy.
Am nañ interest yëfi debate.
Baax na.
Ok, ok.
Debate bi moo ñëwaat, gis nga, from independence. And the reason I have been saying this, lu tax Gambia ba léegi xamuñ suñ problème mooy because a lot of people su ñoo make analysis, ñuy diagnose suñ problème si, they start 22nd July 1994 to 2016. Gambia problème am mu ngi start 18 February 1965 ba tey.
Ok, so lu ñoo def mooy dañoo maanaam dellu si continuer ak waxtaan yi. Ñu ngi leen di remind ne rek EJ Investment ñoom ñoo nekk di sponsor li nga xam ne mooy programme bi. Of course, there are a lot of gars yi nekk si biti ñoo xam ne rek ñu ngi bëgg a sponsor programme bi. Gars yi ngeen ñëw benn benn, so make sure leen ngeen rush, if not, doo leen am space si slots yu ñu am. Ñu ngi leen di wax ne tamit ñu ngi def programme bi fi nga xam ne mooy ABL Studio. Tey ñu ngi waxtaanee ci li nga xam ne mooy coalition bi nga xam ne rek mu ngi amoon ci 2016 between seven parties yooyu noonu. Nañ dem ak break, suñ dellu siwee ñu continuer waxtaan yi.
Dreaming of owning a property in a prime location with great proximity and fantastic neighborhood? EJ Investments Sanyang Seaview Estate is the best choice you have been waiting for. Our Sanyang Seaview Estate is approximately 15 minutes drive away from the busy hub of Brusubi Roundabout and into the heart of nature, where you can have a peaceful and relaxed lifestyle with your family. You can buy a finished four-bedroom story with 5-year flexible payment plan or a service plot with 2-year payment plan option. With over 300 homes, you will enjoy big tar roads with covered drainage, modern electrification with solar street lights, gated entrance with security post, and a breath-catching experience of our beautiful sea view and lake view. You can own a home today at our Sanyang Seaview Estate. Call us today on 446 4838 or 325 9220. Visit our website on ejinvestments.net. EJ Investments, first in property.
Dalal back ci waxtaani tey bi. Mr Sabally, ñu ngi gis recently, ñu ngi gis some people yoo xam ne ñu ngi génnoon outside di protest ne 3 years bi jot na, and then ñu gis ñii ñu téye leen, maanaam detain leen. Sa gis-gis ci loolu ak tamit, maanaam gis nañ ne environment bi right now ñu ngi am democracy. Ndax fooguloo ne because of that democracy moo tax ñi génn def seen protest even without, I'm not sure ne am nañ permit or not? Sa gis-gis ci loolu.
Well, obviously, xam nga, democratic dispensation bi la nit ñi di exploit to its maximum. Waaye man li ma wax mooy, even in America, nga xam ne ñooñu la ñoo roy si démocratie, dëkk bi dafa am ay loi, so it's part of democracy pour respect loi yooyu. Su dee loi bi lim tëral mooy balaa ngaa dem génn di def demonstration, da nga war a am permit. Ngir Yàlla, demal nga dem ut permit balaa ngaa génn. Ba pare, based on the same loi, yow constitution bi nga xam ne boobu moo la jox doole pour nga dem sànni karta, bi nga sànni karta, agreement bi nga am ak constitution boobu mooy ne ki nga sànnil 5 at la war a toog. Nga jékki-jékki bugg a forcer kooku pour mu wàcca 3 years, mu jaral la nag, because 3 years jot na, duñ ko mun a limit to these few people who came. There was a lot of noise in social media before, instigating violence, deliberately trying to push for a situation where they'll make the country ungovernable. Nee na wax gars yi rek ne ñu xam ne they are a minority, moomuñ dëkk bi, dëkk bi ñu ñëpp a fi bokka. Te regardless of their narrow political interest and myopic deals in the background, ñun duñ nangu kenn ñëw fi nga destabilize dëkk
bi. So yow sa gis-gis, maanaam lu ma nekk di déglu, noo nekk di waxee, dafa am some politique bu nekk di dox si ron.
Obviously, without a doubt, it's pushed by ñi nga xam ne politically they feel disaffected. Am na ñoo xam ne bi ndënda bi riiree, music bi ñu doon play, bi mu neexee seen noppa yi, waxuñ yëfi 3 years, ñu jékki-jékki music bi change. Na yow pàccanga nga doon fecca, ñu jékki-jékki rek isil la rap, nga bugg a yaaxa baal bi, loolu du fi am. So ñu na gaay dal ba pare, xam nga, nguur bul ko provoke. Ñun ñëpp wax nañ ne dictatorship moo fi nekk, you know, human rights abuses. And ñu ñëw fii léegi ñu am yaaram, 'cause Barrow yaaram la, regardless of what people think. You know, buñ push nguur gi to the wall, because every nguur, peace, security, stability mooy sa number one priority. Loolu su amutee rek, kenn mënut a am anything si dëkk bi. So su dee yow da ngaa ñëw, xëj na an nit ñi nañ bàyyi seen xel. Yow nga jékki-jékki dégg na 3 years jot na rek, ñu jox la placard, nga ñëw nga ne da ngaa demonstrate, yow xamuloo lan moo nekk di motive behind that. Nañ bàyyi xel si loolu. So man, gaay liñ def dafa ñaaw, waruñ koo def. Li ma wax rek, nguur gi so far so good, I think ñu ngi ànd ak dal, ñu ngi toppa di legal processes, nañ continuer si loolu.
Rafi, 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 sa gis-gis si loolu, 3 years jot na bi, seen protest bu gaay doon def.
Non, man moom ku ma xam moom war ngaa xam ne man fi protest, man awma si benn problème, because man dama believe ne pour nga génn nga protest is your fundamental human right. There are so many conventions.
So dëkk bi yëpp dañu war a génn, ku ne kum neex every day nga jóg di protest?
Man dëkk bi soo lekkul sax ice cream bu ñu jaay si doole dëkk bi, man I believe am nga right dem taxaw traffic light ngay protest against that.
Non, Rafi, loolu correct.
That's what I believe.
Non, li nga believe correct. Loolu dafa isi chaos si dëkk bi.
Waaw, léegi Rafi, Rafi.
I can assure you one thing. Ji nga ñu arrest noonu, su leen bàyyi ñu protest ba guddi jot, gaa yi ñibbi, kenn du even xam seen tur yi. Waaye gis nga lu ñu arrest noonu, mooy léegi tax bi àdduna si yëpp xam ñooy ñan lañ.
Man xaw ma leen.
Man, that is
Man xaw ma si kenn.
Sabally, Sabally, ba ñu ñëw.
Non, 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 foog ma interject.
I believe in peaceful protest. Peaceful gathering and peaceful protest.
So waaye ndax doo dem jëli permit as required by law?
You don't required by law, you don't even need a law permit for that.
So da nga wax ne gaay, it's right to go and violate the laws of the country. Loolu ngay wax practically.
No, but according to conventions, UN conventions.
Ban UN? Boy, ñun suñ am suñ luwaay duka nga ñëw wax yëfi UN. Ban dëkk mooy doxee according to UN convention?
Non, Sabally,
bàyyi challenge because narrative bi nga push is not
Non, Sabally, bàyyi Rafi mu ñëw, bàyyi mu ñëw.
Man dem naa attend Tango.
Boy, waxal feneen, bro.
On this gathering of peaceful protest. And there are laws there that guarantees their right to protest.
Which section?
Sabally, bàyyi mu ñëw, bàyyi mu ñëw, Sabally, bàyyi mu ñëw.
As long as the protest is peaceful. Te ñii holding a placard and gathering and protesting is peaceful. Man, when it comes to protesting, xam nga ñun dañu war a génne this narrative of protest ak riot. They are not the same. Understand? I can tell you one thing. If those people hold banners yu wane "We love Barrow, Barrow should stay there for 5 years," kenn du leen laal.
Waaw, because gis naa am na certain people yu nekk di wax loolu on social media.
Barrow mu ngi nii, mu ngi jógee ban fan la jógee woon? Waa Banjul génn pour teeru ko di wéef.
Non, boobu welcome la, welcome ak protest dañ utee nag, Rafi, non.
Lu tax?
Welcome ak protest dañ utee.
Non, Sabally, bàyyi ñu xaar mu ñëw. Waaw.
I'm telling you one thing.
100%. If those people held banners pour wax ne "We love Barrow, Barrow should stay for 5 years, Barrow should stay for 10 years," kenn du leen arrest. So why did they arrest them? Man, I don't agree with their agenda ne Barrow dafa war a jot na 3 years jot na, because man 3 years jot na bu ñu waxoon yëpp, xam naa lu nekk bi.
Waaw, ku nekk sa view la.
Because waaw, ku nekk, wante man lu ma respect mooy ñoom am nañu right pour def ko.
And then da nga jàpp ne ñoom, for example, suñu waree apply for permit, sometimes mun na am the likeness of ñu deny seen permit.
Man lu ma wax mooy am nañ right pour def ko. Suñ follow loi, even this law bu ñu am sax, that law bu ñu wax ne dafa am, law bu ñu ngay use noonu police pour IGP, loolu yëpp nekkul si yoon, si convention. Man dem naa, read naa all these international laws yëpp te Gambia sign to it.
Waaye ndax read nga suñ law bi tam? Suñ law bi moo gën a important sa convention si.
This law that they using, this law am 1950 something law, am na law boo xam ne tubaab yi ñoo ko fi bàyyi.
Waaw, yu bari, du boobu rek.
Wante ñun dañ am, dañ sign convention yoo xam ne dañ agree ne nit da nga am right.
Rafi, Rafi, yëfi convention yi booy tegee ko boor.
AU, AU.
Loolu even America, they don't run by conventions, they run by their own laws.
Sabally, bàyyi mu ñëw rek, bàyyi mu ñëw, after yow di nga ñëw. Waaw.
Loo xam ne seen headquarters bi, AU Human Rights Commission, headquarters in Gambia. Ndax du Jawara moo def ba affaire si ñëw Gambia. Mu ngi fii boori Bourse bi. Soo demee nga read seen convention bi ne Gambia sign to it. Yëpp guarantee nañ passing.
Ma ne,
Kon yow Rafi, yow da nga jàpp ne, for example, da nga jàpp ne the likeliness of, comme for example, let's say police ñu war a jox ay permit, sometimes dina xala difficult.
Ma ne loolu sax dafa illegal. Police yi amuñ benn right pour loolu. Soo the law bi ne soo demee soo defee peaceful gathering, amuñ benn right pour ñu disperse la.
Daba, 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 Daba.
Loolu
Sa view. Ok, thank you very much, Rafi. Daba, Daba.
Ok, man ñaari gis-gis laa am si that demonstration. Number one, dama d'accord ak Rafi because man loolu laa mus a gom. Mais pour nit ki am lu la naxari nga génna wane lu la naxari. Man gëmuma ne dafa need pour nga demand permit from any institution. What needs to
Even if the law says so.
What I mean is, Gambia war naa progress to a point like today, man su ma buggee demonstrate, Su ma buggee demonstrate.
Chaos mooy progress. Ansu Jack. Waaye laajal, no, laajal kii the right
question. Sabally, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw, maa ngi ñëw si yow.
Ok.
Maa ngi ñëw.
Ma wane ne dama am naxar nangam, dama bugg a demonstrate bés nangam, I'm using this route from this time to this time. Police itam ñu approve ma, ñu jox ma time ne ma from 10 o'clock to 12 o'clock mun ngaa use this road. Ba pare ñu indi few police officers ñu ñoo maaj ñoo xam ne they are not armed. When the time is up, ñu disperse, ku nekk mu doy soxla. But gis nga, the more ngay dem ngay confront nit yi, because most of the times dañ la dee wax security reasons. But soo xoolee su gaa yi génnee confrontation mu am, number of police yu ñu dee indi moo dee ëpp sax di ñu ñëw pour demonstrate. You understand? So beneen bi mooy man du ma waxaa ñu génna, because most of those people ñu génna, soo leen joxee constitution pour ñu read ko sax xamuñ ko. Nga Gambian su nekk si diaspora bi di yónnee gaa yi xaalis.
Non, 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 xaaral, xaaral, non, da nga bëgg a wax ne, non, da nga bëgg a, non, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw, da nga bëgg a wax ne den bàyyi ma ñëw, da nga bëgg a wax ne gaa yi outside
Ansu, no, no, bàyyi ki mu wax bi nga interrupt Rahi, nga ne ma bàyyi Rahi mu wax.
Waaw, Waaw, Daba, ñëwal, ñëwal.
bàyyi ko mu wax. My friend, xanaa dañ la fay yow tam.
No, it's okay.
My friend.
But kenn fay ma, I'm neutral.
Okay, good.
T-shirts, 10,000 t-shirts yi nga print noonu. Jëlal xaalis boobu nga jox ko, I can bet ne most of those people amuñ liggéey.
Ok.
You understand? Create employment for them, create businesses, and then they venture into it.
No, but Daba, sa wax, yow da nga bëgg a wax ne ñu champion ñooñu génn, ñan la?
Ma ne, Ñooñu amuñ job, fan la gaa yi di jëlee xaalis pour print ay 20,000, 30,000 t-shirts?
So da nga jàpp ne ñooñu influence bi from outside la.
Xaalis yi is coming Outside la moo jógee, and some people ñu nekk within inside, ñoom ne dañu am seen own political agenda.
Ok. Ok.
You understand? So dëkk bi moo nekk loolu. Gis nga, Gambian si fekk tolluwuñ time bu nga xam ne dañoo jël interest si dëkk bi ñu def ko si kanam. Ba pare ñu dëggu si luñ nekka, because gis nañ fi ñu fi wax 5 years, defend fi 5 years ba ñaxatooy xepp. Suddenly, léegi ñu change. Understand nga? So man façon leadership boobu noonu, Gambian seen bopp sax ñoo war a eew. Façon nit boobu, billahi wallahi taala, du ma la dénka suma trans, lu tax ma war laa dénka Gambia? Because loolu is more of like da nga nekk di fen. You understand? Because amul rafetal, nga, it gets to a point like politicians yi nañ leen gis ne they are doomi adama, nekkuñ yonent, nekkuñ malayka, nekkuñ borom xam-xam, yaa boppa pour xam lu xew ëllëg. No, they are just human beings, normal human beings like me and you. So suñ la óoloo, ñu jox la cër, jox la respect ba nga xam ne ni tey soo taxee nga wax ñu déglu la. Sooy waxaa nit yi da nga ñu war a wax dëgga, da nga ñu war a respect ba pare nga wax wax boo xam ne ni ëllëg da nga koo respect. Ba doo nekk di flip flop comme mel ni Gambien si ñoom, naka laa tuddaati, games yi noonu ñu dee play, nga naan ko flip flop, like yow, ok, tey da ngaa Push gars ñu dem ping pong, nga ping pong ñu dem this side, the next minute nga ping pong ñu dem.
Ping pong.
Non, boy, ñun passé nañ stage boobu noonu. I can bet, mun naa laa wax ne a lot of these politicians ëppuñ Gambian si xam-xam, ñu leen ëpp xam-xam, ëpp leen xaalis, ñoo toog. But maybe politics is not their way. They choose to Take another way. You understand? But that doesn't mean that because yow da nga am platform, da nga foog ne yaa gën a jànga. No. Most of these people ñu dee wax, lu bari lu ñu dee wax, dégguwuñ si, xamuñ tus. You understand? So buñ use opportunity bi ne you have some Gambians yu nga xam ne seen exposure ak seen jànga bariwul, nga bugg a taal dëkk. Soo buggee taal dëkk yu bon, da nga bugg a revolt 3 years Barrow mu wàcc. It's simple. Jëlal ticket nga ñëw. Soo ñëwee nga taxaw si ground, nga dem taxaw bunti.
Dama yow gis naa sa wax bi centered ne most of them outside la gars yi nekk di jógee. Ok. So jàppaloo ne political party ñoo ñëw, but da nga feel ne group of people ñoo ñëw together
to. Du nekk political party bu am comme like mu nekk party agenda. Du nekk loolu. But within political party si seen bopp am na ñu nga xam ne nii dañ am that interest because dañ bugg a jeopardize the system to the point like ne Barrow du mun a govern. But man li ma wax rek, ñun Barrow lañ, security Gambia bi si moom la des, si moom la nekk, you understand? I'm not saying ne mu turn start di arrest nit yi and that stuff, but man li ma dee wax, dictatorship, two things moo ko dee create. Benn, mu feel like out of his own will pour nekk dictator, te Barrow wanagul ñu that sign, ñu waxante dëgga. Second one bi mooy when people push you to a point like da nga war a revolt, because tamit ñu waxante dëgga, njiit doo nekk di ko saaga every day, di saaga waajuram yi mu toog di la xool. You understand? Man dama feel ne Barrow is too kind to this point, because man su nekkoon man la, ñu bari rekk naa leen si kaso gi long time ago. Non, nañu waxante dëgga, because njiit da nga war a am fulla fayda sa bopp. Waxuma la nga dem arrest nit yi oo nga, non, nañu waxante dëgga.
Ok, ok.
Saaga njiit du démocratie. Parce que ku du soo doo saaga sa papa, doo saaga sa yaay. Waruloo dem ngay saaga yaay jàmbur. Ñu waxante dëgg, and we see that every day on social media. D'accord loo nit ki politics, because of political party bi la bokka, moo nekk seen leader, nga saaga ko. Ëllëg ñooñu tam mun nañoo jóg ñu saaga sa political leader.
Ok.
So su yàggee lu ñoo am mooy dëkk bu nga xam ne nii duñu respectante, duñu jox cër kilifa yi. And loolu du ñu yóbbu, because Barrow is just a person. But the institution, Office of the President is an institution boo xam ne nii every Gambian, every Democrat da nga ko war a jox respect.
Ok, léegi bàyyi ma ñëw. Sabally, dañ wax seen agreement bi still, nañ waxaat loolu noonu ne agreement bi mooy lu gaay agree woon moo ne Barrow, after 3 years bi dafa war a wàcca te warutoo taxaw, election moo war a am. Léegi right now 2021 election a ngi am. Ndax yow jàpp nga ne Barrow, no, bàyyi ma ñëw fii nii, ndax yow jàpp nga ne Barrow, ndax, no, bàyyi ma ñëw fii.
Fan nga bokk yow?
No, bàyyi ma ñëw fii, no, man bokkuma fenn, man am neutral. Ndax yow jàpp nga ne, Mr Sabally, jàpp nga ne Barrow dina taxaw 2021 wala dafa resign mu hand over affaire yi Gambian si?
Ansu Jack, man xam naa ne dëkkuma State House. Barrow aw ma téléphone number am. Lii daal li ma question bi ma laaj yow, lan mooy sa gis-gis? Because man xaw ma.
La mooy sa gis-gis? Man maa la nekk di laajte kañ.
Ah, no, because ñun we have equal access to information. Lu ñoo mun a def mooy xanaa ñu read the signs.
No, waaw, signs ak signs yu ñu gis ak yooyu.
Barrow defu declaration, waaye Ansu Jack, li ma óor ba óor mooy xam nga ne Barrow dina taxaw 2021 election, you know it. Why are you asking?
Na yow tamit fu mu nekk nii gis nga in between 2 years yu des nii, na jàpp nga ne dina xëcca ñeneen ñi nga xam ne maa si ñoom OJ Jallow and others pour mu xëcca leen back ci cabinet am bi?
Well, boobu nag is a question mark ndax na amaat ñu nekkoon si coalition bi because of the situation yu elapse in between. Waaye soo gisee suñu yaay former VP Fatoumata Jallow Tambajang nu moo doxalee si Gambia bi daal, nga xam ne bawdo bi, because Barrow mooy bawdo bi fu mu nekk nii si game bi. Bawdo bi mun naa dugal any pion fu mu nekk nii. It will be to his interest naturally pour mu amaat back some of those people. And I believe ne su Barrow play cards am yi well, xam nañ ñim dut mun a am, waaye am na ñoo xam ne am na Henry already. Boobu moom I can tell you for free. Soo gisee Henry manifestation, Mani Fati is back, Hamat Bah is back. You know, man li ma gënal man, Barrow bu mu xaaru 2021 sax na dem jëlaat OJ. I think that would be a good move.
Ok, Rafi, sa gis-gis si loolu.
Barrow moom ñëpp xam nañ ne dafa taxaw. Loolu moom I think it's the worst kept secret in Gambia.
Non, non, ndax Waaw, waaw.
Because gis nañ sax, mosoon naa oo dem fenn di complain ne gars yi UDP dañ ko war a def moom flag bearer, because moom sax daf ko gisee as disrespect ne moom mu ngi nekk, you know, a president.
Non, waaye tamit beneen question bi moo nekk ne ndax fooguloo
Non, because of, bàyyi Rafi mu jeexal.
Non, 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 bàyyi ma ñëw, non, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw.
Non, bari Rafi mu ngi wax lu
important. Monsieur Sabally, bàyyi ma ñëw, yaa ngi xam ne maa ngi ask question boobu, bàyyi ma ñëw rek. Rafi, ndax jàppuloo ne because Adama Barrow was with ñoom Lawyer Darboe, UDP, gis nañ seen diggante dafa rataxoon torop. Am na lu mu doon séentu si UDP, UDP joxuñ ko. Mu génnee ki nga xam ne mooy Darboe because of dafa am interest, nga interest moo nekkoon foofu. So loolu gisuñ ko, interest boobu noonu.
Loolu moo tax mu génnee.
Non, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw. Non, non, bàyyi ma ñëw. Non, bàyyi ma ñëw, nekkuma di wax, man nekkuma di wax, dama la nekk di ask question. Ne dafa am interest, dafa am interest bu nekkoon between ñaari sides yi. Benn, UDP Seen members yu bëri, militants yu bëri, ñu ngi woon part of government bi. Still am na ñu fa nekk di serve government bi. And then Barrow mu ngi kaamoon betray ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi woon si agreement, mu génne leen because of dafa am lu mu doon séntu ci li nga xam ne mooy UDP. Non, bu Sabally, bu ma stop, bu ma stop, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw. Dafa am lu mu doon séntu si UDP. Non, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw. Dafa am lu mu doon séntu, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw. Dafa am lu mu doon séntu si UDP. Dafa am lu mu doon, non, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw. Dafa am lu mu doon séntu si UDP. Gisut ko, non, gisut ko, gisut ko, gisut ko, mu jël action. Ñu gis Lawyer Darboe, non, bàyyi ma ñëw, ñu gis Lawyer Darboe mu génne ko ci government am bi. And then interest, ñoom ñaar seen interest boobu noonu ñu gaay doon séntu yëpp, loolu doxut. Ndax yow foog nga ne fu mu nekk nii, 2 years buy ñëw nii, ndax Mr Adama Barrow dina indiwaat am ki nga xam ne mooy man OJ back?
Ah, OJ moom.
Ndax OJ dina nangu ak si lu mu def?
OJ fu mu nekk nii moom nekkaatul PPP anyway, because PPP léegi.
No, but he's still part of mooy.
Waaw, waaye xam nga PPP sax soo xamee ñu ngi am clash right now because
No, ak lu mu def yooyu noonu.
Bakary
No, question lu ma nekk laajte mooy.
Boy, doo bàyyi nit ki mu wax.
Because of lu mu def, no, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw, because of lu mu def noonu No, because of lu mu def yooyu noonu yëpp, ndax yow foog nga ne OJ si boppam sax dina nangu proposal from Adama Barrow?
yëpp. Rafi, da ngaa insist. Rafi, continue.
With all lu happened in the past.
Man
Mr Sabally, Mr Sabally, nekkal loo fi pour président Adama Barrow. Bàyyi ma ñëw, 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 bàyyi ma ñëw.
No.
No, bàyyi ma ñëw.
No, the point is, yow da nga bugg a forcer Rafi mu wax a certain thing. Rafi has his train of thoughts, allow him to talk.
Waa Rafi, waa Rafi, waa rek, waa Waaw, bàyyi Rafi.
Rafi, bàyyi moom tam. Waaw, nañ ko bàyyi mu wax.
Waaw. Gis-gisam la waa.
Waaw, bàyyi ko mu wax.
Waaw, xam nga man dama nekk di koo xam ne nii, du ma dee wax things loo xam ne aw ma si facts. Man xaw ma OJ lan mooy intention am o lan la bëgg a def, but what we see and what we know ne retire na from PPP, nekkaatul PPP. PPP léegi am nañ a new leader called Papa Ndiaye. Te leadership boobu sax mu ngi create a problem within the PPP structure, because Bakary Darboe, the former, you know, vice president Nguri Jawara, moom bu fanaa dem na, no, amul foog naa sax dem na court pour challenge the outcome of the results. So I don't know ban façon influence la OJ di amaat si parti boobu, because as we see and we know for 100% fact, he's not in PPP anymore. Waaye soo waxee ne Barrow mun naa demaat back to the PPP guys, comme ñoom OJ yi mu jëlaat.
Non, not only PPP, ak ñoom doy yëpp sax.
Waaw.
Non, bo noo génnee si doy.
I think politics la. Politics is a game.
Non, na gars yi nañ accept proposal am ak lu mu def gars yi, because gis nañ ne he was part of UDP during that process, because of seen diggante was very nice. Waaw, waaw.
Xam nga lu nekk waxtaan la. Nit ñi dañu leen woo sax, reyante sax, at the end of the day ñu toog si table ñu waxtaan, waxtaan bi ñu come to, you know.
So jàpp nga ne mun nañu ñëwaat together then? Loolu nga foog?
It's possible.
Ok.
It's possible.
Daba.
Loolu moom, I don't have any problem with it. Comme Sabally mu ko waxee, Barrow is a likable character. In a sense, he's very jovial and, you know, dafa nekk nit yi jàmm. So xam naa su toogee ak gars yi, am na ñu ma waxtaanee ñoom.
No, how about soo nekkee nit yi jàmm ba pare nekkuloo di share the same ideology ak ñeneen ñi?
Fii kan moo fi am, fii kan moo fi am Ban ideology?
Mr Sabally, ba ma ñëw, ba ma
Doo bàyyi taam si, boy.
Man mun naa la def lu la naqari. Man mun naa la def lu la naqari. Waaye at the end of the day, man mun naa toog ak yow, ma waxtaan ak yow ba yow nga baalal ma ba ñu nekkaat benn. Dañu ko fi dee gis jabar ak jëkkër yu dee xuloo ba bugg a reyante, suñ paree waxtaan moo dee Dañ dee gis dëkk yu dee am woo, di am woo ba reyante.
Ma ne tas sax ñu delluwaat.
At the end of the day ñu dem toog ñu waxtaan, ñu am peace, ñu nekkaat together.
Ok, Daba, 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 ndax parties yi lu ñu leen def mooy during seen diggante bi bu mu neexoon, léegi ndax foog nga ne Barrow fu mu nekk dina mën a xëcc gars yi, then ñu accept seen war a accept proposal am? Because of lu amoon in the past.
OJ dina nekkaat minister.
Not OJ rek, ak even Doy and some other parties.
Gëmuma ne OJ dina nekkaat minister in Barrow's government. Because soo xamee OJ di nga xam ne is a man of principle and is a man
No, Daba, understand.
No, Sabs, bàyyi ma ñëw, Sabs, after nga wax.
No, dama bëgg a clarification.
Non, benn du benn, du ñaar, du ñetti yoon. Mu taxaw mu wax ne moom, there is no way mu jëlaat ministerial position in this government.
No, Daba, it's not just about taking a ministerial position.
Su ko waree jëlaat, respect bu bari la moo lose from the public. Because nañu waxante dëgg. Because soo gisee tey coow bi yëpp mu ñëw mooy ñàkk a respect bu gars yi ñàkk a respect 3 years bi, coalition agreement bi moo isi lii. Te OJ dafa am principle, nga nangu ko nga bañ ko.
Moom muy stand firm ci.
He stands firm.
No, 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 no.
PDOIS. Ok, anyway, ñoom bokkuñu woon sax si cabinet bi.
Waaw.
Te ñoom, ku xam PDOIS di nga xam ne, like, these are people ñu nga xam ne nii, ok, man I usually call them the committee of five. Understand nga?
Waaw, ñëwal,
Daba, ñëwal, Daba, no, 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 no.
Dañ am principle, nga like leen, nga ñàkk la ñoo like. Ñu right, ñu wrong, ñoom lu gars yi gëm dañ si nekk. And they are doing it because not for individual gains, but they are doing it because they love this country. Understand? So man gisuma anyway.
Daba, PDOIS nga nekk ndax?
I'm not PDOIS, but to tell you the truth, it's one of the political parties that I have followed since 1992.
We know the answer. Thank you.
Yeah, and I
So Dabo, back, back, back.
So da ngaa jàpp ne PDOIS ñoom, pour ñoom, coalition bi jeex na depuis bu ñu winee Yaya Jammeh.
No, ñëwal Daba, Daba.
Ba Yaya Jammeh dem. Because gis nga this agreement bi benn, ok, doy dañ leen betray si coalition leadership nomination bi.
Primaries.
Ak primaries bi at Kairaba. So gars yi bàyyi boobu mu jàlla because they wanted For Gambia they live them, understand?
Continue.
So when the election, they went out there, xam nga, ñu génnee xaalis. Because political parties yu nekk di coow nii yëpp, suma waa ji, génnee wuñ xaalis def ko si coalition bi. You understand? Because moo tax man su ma déggee, ok, I heard when Barrow was saying I pull out money. No, na wax ne he pull out money during the UDP primaries. But coalition bi, it's doy and majority diaspora bi ñoo fund that campaign. You understand? So loolu yëpp bu mu happen ne election bi ñëw, lifin bi naka la tuddaati, impasse bi ñëw, all these political leaders dañ daw, except Lawyer Darboe, because time boobu moom mu ngi woon prison. But all these people ñëpp dañ ñaay génn Gambia dem. Time boobu kan moo fi nekka? Doy moo fi nekka. And everybody we No, he was in prison.
No, Lawyer Darboe was out, remember?
Okay, okay.
No, no, no. Time bi impasse.
Waaw.
Because during the impasse la ñoom Halifa negotiate pour ñu start di release the political prisoners. So that is how they went to court pour ñu release Darboe.
Okay, okay.
But during the impasse, beginning bi yëpp, coow bi yëpp, ba gars yi ku nekk di smuggle boppam, ñi génnaat, Mai Fatty forcé boppam dugga si flight di dem Mali with Barrow, you know, ñeneen ñëpp.
Daba, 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 Daba,
But that, no, during the time bi election bi, bi ñoo joxee result, Darboe mu ngi prison.
Daba, léegi fu mu nekk nii, time bi, time,
So da ngaa jàpp ne loolu yëpp bu mu happen ne dañ sacrifice loolu noonu yëpp mu happen. So ñu ñëw, pour ñoom they had that spirit ne, ok, nañ dem with the coalition agreement and the coalition mentality and the spirit.
Daba.
Ñu ñëw tactical alliance bi moo yàq.
Daba, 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 fu mu nekk nii time bi jeex na.
So PDOIS moo la leena. Su leen Barrow waxoon ne dañoo def Halifa, Barrow dafa step down, mu ne Halifa président sax, doy du join.
Ok.
I can bet you that.
Ok, léegi nu ñoo def rek mooy fu mu nekk nii, dañoo dem ak quickly what's trending, because of time bi jeex na.
Boy, maa ngi waroon a wax de.
Mais ñu sax pour ñu mun a lifin wala ñu aju what's trending bi ba next week. Waaye quickly, quickly, quickly. Non, nañ aju what's trending bi. No, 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 not ragal, man du ma ragal dara fii si dëkk bi nii. Uyu ma, uyu ma, uyu ma, uyu ma, Mr Sabally, nañ wax ci lan lañ mun, because 3 years jot na bi mu ngi ñëw on Facebook, mu ngi ñëw fu nekk, nit ñaa ngi ko wax, nit ñaa ngi complain lii. Lan nga foog ne mooy, non, baa ma ñëw, baa ma ñëw, Mr Sabally.
Si movement boobu nga bokk.
Non, non, count ma in soo buggee. Waaye dama la bëgg a wax ne léegi yow fu mu nekk nii, lan nga foog ne mooy nekk Waaw, ok, waaw, baax na, Mr Sabally.
Fula bi nga koo jox sax amut fula boobu.
Léegi fu mu nekk nii, ban solution lañ war a mën a def bañ fàtte li nga xam ne, because gis nañ protest bi, mun na am gars yi ñëwaat di defaat the same thing towards pour achieve, non, pour achieve li nga xam ne rek mooy 3 years agreement, 3 years jot na bi. Léegi la nga foog ne loolu lañ war a def fu mu nekk nii, Sabally, quickly.
Lu ñu war a def?
Waaw.
Toog xaar 2021. Because coalition bi ñëw nañ, di majority agree nañ ne Barrow na toog for 5 years.
Waaw, because maa ngi gis Because maa ngi gis,
Moo tax ma laaj la. push loo xam ne it's no longer an issue.
Maa ngi gis, dama gis former vice president Fatoumata Jallow Tambajang mu ngi mention ne with agreement bi, without agreement bi, still 5 years yi Barrow bi moo gën a taxaw because of waa dëkk bi moo ko
Kon léegi njiiti coalition bi wax na lu ñu see teg. Moom Fatoumata Jallow tam mooy njiiti coalition bi. Xaala gasi. Poli noonu lañ ko dee waxee.
Ok.
Diyaamoo banta, banta fereŋ.
Rafi, quickly.
Barrow 2021. Ala ma kayro sabati.
2021.
Yes.
Rafi.
What was it again?
Non, mooy 2021 bi ak seen 3 years jot na bi, ndax duñ gisaat repeat of the same event, gars yi di génn di protest ak yooyu noonu?
Well, let me tell you one thing.
La moo nekk best thing pour mun a avoid yi?
Man, it depends on how the government handles the people who want to protest affaire yi 3 years bi. Sometimes heavy-handedness. Gis nañ ko everywhere, gis nañ ko Sudan, gis nañ ko fu nekk. Heavy-handedness daf dee always indi backlash, ba pare daf dee mun a indi opposite effect of yow la nga war a intend. Let these people protest what they want to protest and they live peacefully. Everybody go their way. At the end of the day, constitution bi is black and white. Def na fa ne Barrow dafa toog 5 years. Loolu kenn mënu si dara. Wax bi dafa bari, wax bi dafa coow bi dafa bari rek. Waaye at the end of the day, constitution bi lu mu wax mooy ne président soo ko électé 5 years la war a toog. Su Barrow décidé pour ne moom du adhere to the 3 years bu agree, then loolu ñun nañ ko koo seetee ne ok, kii dafa waxoon waxeet.
agreement,
Kii nekkul man boo xam ne dafa respect kàddu. Waaw, wante according to the constitution kenn mënu ko faa génne. Wax dëgg Yàlla. Soo ñuy coow ne 3 years jot na, suñ bëggee ñu coow, man dama believe ne am nañ right. Waaye nag suñ génnee nag ñu dem di leen a shoot or di leen a rey or di leen a arrest, I can guarantee you ne there will be a backlash because they will end up having a lot of sympathy.
Yal nañu si Yàlla musal. Boobu moom kenn xalaatu
ko. Te mun naa indi a negative impact on ñoom seen outcome.
Gis nga fi Sudan lu xew.
Waaw, ñu ko gis currently, lu nekk de, waaw.
Génn na léegi ba ñu ngi ko charge murder.
Of course.
So nañ bàyyi suñu xel loolu noonu.
Ok, Daba, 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 quickly.
Dëgg la.
Man li ma gëm mooy government na allow gars yi ñu génn wane seen naxar. Suñ leen mënee may ndox sax, ñu may leen ndox.
Daba, waaye nag li nga wax dafa yomba de.
Demonstrate, nañ xam ne seen right nu mu nekkee ñu génn to a peaceful protest. Amuñ right pour dem obstruct kenn, amuñ right pour sàcc alali jàmbur, amuñ right pour obstruct traffic, amuñ right pour yaax alali jàmbur. Su ko gaa yi yaaxee, na loi bi dal seen kaw comme nu moo dalee si kaw, and like anybody else, it doesn't matter kan la. So beneen bi mooy 2021, booy gis nga, yàgg nañ ko wax, angale sax wax nañ ko, sooy gas pax pour sa noon, bu pax bi xóot, mën ngaa nekk di first victim. So coalition bi, loolu moo leen dal, ñu doon gas pax pour seen noon yi, ñoom ñoo ñëw daanu si biir pax bi, so léegi gaa yi la ñoo suul.
Ok.
That's the end. Jeex na tak, na gaa yi dem 5 years, ñu dem election.
Thank you very much. Thank you very much, Daba. Nu ñoo def rek mooy dañ leen di bàyyi ba next week, incha Allah, dina ñëw with ak beneen topic bi nga xam ne rek dafa yitteel askan bi. Man la seen xarit Ansu Jack, ngeen just xam ne rek programme bi EJ Investment ñoo ko di sponsor, and then ñu ngi def recording bi fii nga xam ne mooy ABL Studio. Thank you very much.
Dreaming of owning a property in a prime location with great proximity and fantastic neighborhood? EJ Investments Sanyang Seaview Estate is the best choice you have been waiting for. Our Sanyang Seaview Estate is approximately 15 minutes drive away from the busy hub of Brusubi Roundabout and into the heart of nature, where you can have a peaceful and relaxed lifestyle with your family. You can buy a finished four-bedroom story with 5-year flexible payment plan or a service plot with 2-year payment plan option. With over 300 homes, you will enjoy big tar roads with covered drainage, modern electrification with solar street lights, gated entrance with security post, and a breath-catching experience of our beautiful sea view and lake view. You can own a home today at our Sanyang Seaview Estate. Call us today on 446 4838 or 325 9220. Visit our website on ejinvestments.net. EJ Investments, first in property.